Maintenant, li Cheikh Bara da nga ko cee nangul.
D'accord, ci loolu moom Cheikh Bara, comme ni nga ko daal di annoncé, moom déjà nee na du ca dem. Am na ay raisons yu mu daal di énumérer ne looloo tax du daal di teew ci ndaje moomee. Ku si mel ne également Mayabé Mbaye, honorable, démb fii la toog ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko wóoloo du dem. Bu fekkee ne mbirum xëy na parti rek moom moo ko tax a jóg, du dem. Ñeneen également, ku si mel ne Yacine Samb, gis nañ mu def ab texte am également di xam ne du dem. Ba ci ñeneen ñu ñuy annoncé Omar Bamba Diop ak ñeneen ñi nga xam te ne xëy na ñu ngi ci biir. Tey loolu ndax jàppoo ne mën na jur division ci biir groupe parlementaire boobu?
Non, division du fam. Au contraire, Diomaye day fësal ñi nga xam ne suba ñoo nar a ànd ak moom. Mouhamed, dama la ko wax bu yàgg. Dooley Ousmane Sonko ca Assemblée nationale gee la. Bassirou nag foofu lay jéem a xaajale ñaar. Parce que foog ñu xam tey, bu Diomaye daaxoon tey Ousmane Sonko, est-ce que dina mën a nguuru ci réew mi? Mënul. Lu tax mënul nguuru? Parce que Ousmane moo yor majorité ba ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko bi muy politique ak Diomaye, lenn la def. Bi mu falee Diomaye ba pare, dafa dem jël ji El Malick, faire leen face. Pour ëllëg xam na kuy dem dina mën a utiliser kenn ki, mu dóor ko ci kenn ki. C'est-à-dire nañu xam leen na waa ji da leen raw ci politique. Maanaam Ousmane fi mu jaar ak Barthélemy, jaar ak Khalifa, jaar fa keneen, est-ce que dina Bassirou mën na nax Ousmane Sonko ci politique? Mënul ne. Léegi nag foog ngeen xam ne waxtaan bi yëpp, Diomaye fan la jëme ji après? Waxuma ci député yi. Diomaye bu paree ñi mu bëgg dalal la dalalagul. Mooy coalition ba.
Ah, kon lii kii la rek.
Mais
diversion la pour après mu mën a.
Lii entrée bi la.
Menu kii bi ñëw.
Plat résistance bi ñëwagul. Parce que Diomaye pour mu politique du Pastef. Pour mu politique, coalition Diomaye la. Mais coalition Diomaye bi rek mënul dox dara. Diomaye, politique gu Diomaye, nee naa leen saa su ne ñaar la. Pastef lay jéem a xaaj ñaar mu am ci dara. Ndaje bii yëpp muy woote leen la. Mooy pour ñu féewaloo. Tant que Pastef a ngi nekk benn say day am problème. Lan mooy politique gu Ousmane fi ñu toll nii pour xeex ak Diomaye? Ousmane bi muy nekk di ak Diomaye, lan la? Xam nga lu mu wax?
Waaw.
Mooy parti bi dem leen ngeen dajaloo ji, ñu ñëw waajali 2029. Ousmane Sonko woote investiture. Ousmane Sonko woote li nga xam ne moo di carte membre ya. Ousmane Sonko ne fi ñu toll nii lan la soxla? Les militants 25 heures ñu am carte. Mais ñi ànd ak Bassirou Diomaye ñoo naan la militant aux première heure. Mais boo leen xoolee ba tey par rapport ak si politique bi nga xam ne moom la ñu nekk, jàpp leen ne fi ñu toll nii. Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy politique. Ñu teel koo xam. Mais maintenant question bi mooy: est-ce que Diomaye dina mën a la mu bëgg, ndax dina ko mën? Oui. Lenn moom foog ñu xam ko. Mooy biir Pastef moom, ak côté bu nekk dina fa am tuuti.
Dina am ñu fa coppati.
Dina fa am ñu fa coppati. Mais ndax dina ko matale noonu? Tey nag foog ngeen xam ne armée bi Ousmane Sonko am fi ñu toll nii pour mën a faire face ak Bassirou Diomaye mooy ña nekk ca Assemblée nationale. Léegi nag ñooñu, Diomaye bu leen xëccee ba ñu ñëw. Mën na naam, parce que ñooñu amuñu lu ñu seq ak Diomaye. Mooy ni ko Cheikh Bara waxee. Cheikh Bara nee na ko Diomaye doo suñu patron, Ousmane Sonko mooy seen patron.
Waaw, moom nee na loolu bokk na ci raison yi tax du dem. Nee na ci côté assemblée du patron, ci côté politique ci parti bi itam Sonko mooy patron.
Si gàttal, si politique, Bassirou Diomaye bu nekkee ne day jéem a tas Pastef, Ousmane saa su ne dina ko jox parti ba ne ko dawal. Mais xeex bi Ousmane Sonko di xeex ak Bassirou, xam nga fan la ne? Xam nga fan la ne?
Fan?
Ci Assemblée nationale.
Mooy arme Sonko.
Ñoo ngi ci lan? Janvier, février. Fu ñu jëm mars. Dem leen ngeen déglu ji discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mujj.
Ci lu mu ci waxoon?
Lan la waxoon? Lan ak lan moo war a dem Assemblée nationale fi ñu toll nii?
Ay projet de loi yu bëri.
Lu mu waxoon ci 3 weer yu
njëkk yi, maanaam ci trimestre, ci premier trimestre année bi.
Foofu liñ fay waxtaanee yëpp pour lan la? Lu ñuy coppite yi fan la?
Ay réformes yu ñuy indi.
Réforme yan la pour élection?
Oui, si.
Léegi ñu yegg ji mars, foog mu jéem a gis ak ñooñu. Tant que Ousmane moo ngi téye Assemblée nationale, Diomaye du politique. Tant que Ousmane Sonko moo ngi téye Assemblée nationale, Bassirou Diomaye du ko mën a dàq. Diomaye pour mu politique, foog la Ousmane yor assemblée, mu am ko war a mu xaaj ko ñaar, te tant que xaaju ko mënul politique. Léegi nag pare nag ñii, xam nga lu mu ci jublu mooy jéem a xaaji ji foofu. Oui, am na ñu fa nekk ñu ànd ak moom, ngeen foog ne Ousmane la ñu àndal, dañuy tappale. Léegi nag politique a mooy diviser pour mieux régner. Léegi nag sincèrement, Bassirou Diomaye tey, ah, lan mooy ndogu? Et sincèrement, lan mooy ndogu? Est-ce que Diomaye dañu ko fal pour muy ndogu?
Xëy na moyen la rek pour waxtaan.
Diomaye leen lañ ko sant, ku dàq sàcc yi mu andi sàcc yi, loolu lañ falee Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Diomaye te la ñu ndogu. Macky Sall amoon na lekk, am añ, am naan, am lépp, mais réforme la. Lan ngay dajeek ay maire dañoo soxla fii, kenn xiiful foog non, foog ñu wax ko Diomaye, ñun xiifuñu. Macky nekkoon na fi ñu gën a xiif. Lan la ñuy doy loolu sincèrement?
Mais Daouda, loolu tam kii la, loolu ci loolu dafa bokk ak Ramadan, loolu dafa bokk.
Déedéet, déedéet, Diomaye moo bëgg noos. Diomaye daa mel ni mësul noos.
Mais loolu bokk ak Ramadan, dafa bokk ak weeru koor ak yooyu, invité ndogu, invité yi, yow yaa ngi ni am na foo ndogu ji woon.
Non, mais yow imagine, non, imagine kujje bi, xam nga tey moo ngi jox kujje gi sax foo xam ne fu ñu jàpp ñu naan au moment où ñoo ngi war a lijjanti, président bee ngi woote noos.
Dëgg la.
Ousmane Sonko dane 3 ans d'effort pour 1000 ans de bonheur. Jamono gi ñu toll nii jamonoy takk ceinture ak takk sëri la. Mooy mënuñu di defarum réew di ci ànd ak noos. Non, Diomaye, ngir Yàlla, député yi ñoo ko war a xam ne seeni kër am na lekk, am nañ naan. Te namuñu ko, bu ñu ko ji ñoo ngi ko gis ci télé bi. Diomaye lenn la ñu sant, lenn lañ seq ak moom fi ñu toll nii, lenn. Mu jox ñu suñu projet wala mu delloo ñu bare bi. Non, sincèrement, foog ñu wax ko. C'est la réalité.
D'accord.
Mais fi ñu toll nii ay réforme lañu waroon toll.
Ah, premier trimestre bi léegi mu jeex de, benn weer a ci des de.
Ay réforme lañu waroon toll. Mais yow lañ la falee nekk ko ca ngay noos. Na dem 2029 dina leen fi andil album photo. Bilan wu Diomaye album photo lay ne.
Photo wu na ak maire yi, photo wu na ak ñooñu.
Waaw, ne la Denis Sassou Nguesso photo na ak moom, keneen photo na ak moom, keneen. C'est sincèrement, à l'heure bi ñu nekk di wax, lenn la ñu waroon toll. Mooy est-ce que lañ cay xaar? Oui, dégg naa benn maire wax ko ci. Mooy tey l'acte 3 de la décentralisation.
Acte 4 kay.
Oui, ñu war a càmbar acte 3 bi dem ci acte 4. Fan lañ ca toll? Tey fi ñu toll nii tey ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais Diomaye nañ la faree ngay liggéey ngay noos. Yow.
Mais yow d'accord nga ci bañ a dem gi?
Non.
Wala yow lan nga gën a d'accord sax fu mu toll nii, bañ a dem gi?
Bassirou Diomaye. Man waxuma laa bañ a dem sax, mais fi ñu toll nii appel sax waruñu koo seq moom.
Ah, ndax kon sorianto bi du gën a am?
Mais luy sorianto? Kan mooy sorianto?
Ah, ñoom nee nañ dañ ko bëgg a récupérer seen frère de parti.
Loolu parti bi la.
Waaw.
Du. Nee naa la Ousmane ñaar la nag, foo nga dégg ko. Dafa am Ousmane Assemblée nationale, am Ousmane parti bi.
D'accord.
Parti bi moo koy naxi pour andi ko. Assemblée bay xeex ak moom. Ñay xeex nañ la ñuy waxtaane.
Waaw.
Ñooy xeex, ñooy xeex ak moom. Sincèrement, moment bi ñu toll nii, Diomaye taluñu fu ñuy noosee. Lenn la ñu waroon toll ak moom mooy fan la ñu toll ci liggéey bi. Mooy fan la reddition des comptes toll. Justice pour les martyrs ak victimes yi fan la toll. Mooy fan la réforme yi toll. Mooy fan la emploi des jeunes toll. Askan wi war a am kër fan la ñu toll.
D'accord.
Ñi nga xam ne tey ñoo jël alalu réew mi fan la ñu toll. Transparence ak bonne gouvernance, xeex wàllum guerre fan lañ ca toll.
Reddition des comptes.
Mais fii la waxtaan bi waroon nekk.
D'accord.
Mais foofu Diomaye te joxaguñu fa bilan. Yow ñoo la fal ngay liggéey, joxoñu bilan ngay noos. Non, bu ñu demee ci réew ba Diomaye mën a toog ne kaa leen ñu ndogu rek, ngeen xam ne nag c'est fini.
D'accord.
Non, Pastef waruñu woon tollu foo xam ne dañu naan lekk, c'est-à-dire attente bi moo bëri. Mais nan la ñu demee sax biir palais, ñoom bu ñu toogee di waxtaan ak Diomaye. Non, bëgg naa Diomaye mu xoolaat bale boobu, xoolaat photo ñi nga xam ne ñoo dee martyrs yi. Est-ce que ku jàkkaarloo photo martyrs yi Saa Wolof Tal nga lekk.
Waaw, instant bi, waaw, ça c'est une question.
Ñoom ñi dem ca palais. Ngalawaay moom la mu tegoon loolu ak photo ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ak bale ba. Non, bu ñu jàkkaarloog moom war ñoo tal lekk.
Waaw, nga ne ndax ñoom bu ñu demee ca palais ba ba gis photo martyr yi, seen xel war naa dal ba ñu mën a am xel mu dalu ndogu.
Non.
Waaw, loolu c'est fort, waaw.
Vito. Vito, les leaders wala ñi ñu fal. Non, bu ñu tëddee yandoor rek, ma xam ne sincèrement ñoo ngi ci leneen.
Nekkatuñ ci.
Mais xam nga yéen, est-ce que Diomaye, est-ce que xam ne li nekk ci ay épaules am?
Par rapport ak attente yi.
Waxuma la attente, 80 personnes ñoo dee. Non, man bu ma gisee Diomaye parfois ñu ne des politiques, dama naan est-ce que réellement kii xam na ëllëg buñ koy laaj?
D'accord.
Maintenant nag mooy choisir, ah. Parce que les Sénégalais la ñu war a xam-xam nañ ko ba pare. Et objectif bi dem la pour xaajale Pastef, malheureusement du yomb, parce que nag bu nekkul woon ne Macky Sall wala keneen moo mënuloon nax Ousmane Sonko, bu Diomaye jógee ne moom mooy nax Ousmane Sonko, parfois ay ree la may def.
D'accord, merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal la bu baax. Loolu kon nekk lu jëm ci audience bi nga xam te ne moo war a daal di dox diggante le président de la République ak ñi lee di député yi nga xam te ne ni ki ëllëg ci àjjuma ji, selon les informations yi ñu ci daal di génne, la leen daal di invité foofu ca palais ba. Ñenn ci ñoom nag déjà daal di nañu décliner la nga xam te moo di invitation yi ni mel, te ñu ne ñoom duñ fa daal di teg seeni tànk. Xam naa ça dinañ ci ñëw léegi wala ci par rapport ak la nga xam te moo di ponk boobu également, sa njàngat ci.